Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin wa imami almuttaqin, sayidina Muhammad annabiy al amin, wa ala alihi wa sahabatihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Amma baadu, fassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi, gannaaw buñ leen nayoo ci nayoo boobu muy assalaamu wa rahma wal baraka, ñu ngi leen di ziyaar, di beesal suñu ndokkeel ci yéen ci weeru koor yi. Gannaaw loolu, ñu continuer suñ darsu tafsir. Tey nag ñi yeggali saar wi nga xam ne moom lañ commencé woon, muy suratul inshiqaq. Buur ne: fala uqsimu bi shafaq wal layli wa ma wasaq wal qamari ida tasaq la tarkabunna tabaqan an tabaq fama lahum la yuminuun wa ida quri'a alayhim alqur'anu la yasjuduun bal alladina kafaru yukadibuun wallahu a'lamu bima yuucuun fabashshirhum bi'adabin alim illa alladina amanu wa amilu salihati lahum ajrun gayru mamnuun. Yàlla ne: fala uqsimu, maa ngi gëñ. Laaji nekkul naafiya, waaye silatu lañ koy tuddee, mooy loo xam ne yu qawwi almaana, day gën a feddali, day gën a dëgëral maanaa mi. Moo tax nga firee ko fala uqsimu, gëñ naa, bi shafaqi, ci gelug jant bi. Shafaq mooy gelug jant bi, mooy xonq xonq yooyu nga xam ne day nekk ci soxu bi gannaaw bu jant bi soxee, loolu ñu tuddee safaq. Ci la Yàlla gëñ. Mu gëñaan ne wal layli, maa ngi gëñ ci guddi gi, wama, ak la nga xam ne wasaqa, dajale na ko ci ak lëndëm ak li nekk ci biiram yëpp, maa ngi ciy gëñ. Wal qamari, maa ngi gëñ ci weer wi, ida tasaqa, ne matale na ak leeram, bu demee ba nekk badrul kamal. Yàlla ne mi ngi gën ci xaal boobu, weer woowu. Jawaabul xasam ji mooy la tarkabunna, wallahi da ngeen toggoo, tabaqan, ci mbir, an tabaqin, gannaaw am mbir. Tabaqan an tabaqin, an bi maana baxda la, maanaa da ngeen toggoo mbir ci mbir. Mooy Yàlla moo def jamono ñëwoon na amuleen woon, jamono ñëw mu dundal leen, ngeen ni dund ci àddina bi. Jamono dana ñëw mu ray leen, jamono ñëwaat mu dekkal leen. Loolu mooy la tarkabuna tabaqan an tabaq. Loolu nag tegtal la ci nekkoon dekki dana xam, ndax comme que nit ki ne jamono ñëw na xamutoon, kon day tegtale ne jamono mën naa ñëw mu ñàkk, muy dee, jamono mën naa ñëw tamit ñu xamalaat ko. Kon loolu mandarga la ci mandarga yi nga xam ne day tegtale ne Yàlla dana dekkal jaami yowmal qiyaamati. Am nañ ko firee ne la tarkabunna, wallahi da ngeen war, tabaqan, ci wàccuwaay, an tabaqin, gannaaw wàccuwaay. Mooy Yàlla moo leen di waral ci ay wàccuwaay gannaaw ay wàccuwaay. Moo tax léeg-léeg nit ki dana nekk ku am daraja, léeg-léeg darajam sippeeku, léeg-léeg mu nekkoon borom xalal, léeg-léeg xalal ja jeex, mu amoon ak wér, léeg-léeg wér ga jeex, léeg-léeg mu nekk ci tàngoor, léeg-léeg mu nekk ci sedd, léeg-léeg mu nekk ci xiif wala ci mar, léeg-léeg mu nekk ci regg, léeg-léeg mu nekk ci feebar, léeg-léeg mu nekk ci wér. Soppeeku mbir yooyu mooy tabaqan an tabaqin. Soppeeku mbir yooyu nag day tegtale ne kon àddina bi dana jeex te yowmal qiyaamati dana ñëw. Kon loolu mooy la tarkabuna tabaqan an tabaqin. Comme que loolu nag mandarga la ci mandargay bis penci. Kon fa maa lahum, ana lan moo leen ñeel ñoom yéeféer ñi, laa yuminuuna, ba duñu gëm. Waaw, lan moo tax duñ gëm alquran ji? Wa ida quri'a, ndem jàngeef na, alayhim, ci waral leen, alayhim, ci ñoom, alquranu, alquran, laa yasjuduuna, duñu sujjoot ngir toroxlul Yàlla ak màggal ko ak xormaal ko. Ñoom duñu def loolu, ñoom yéeféer ñi. Bal li fi nekk kay, alladina, ña nga xam ne, kafaru, weddi nañ Yàlla, Yukadibuuna, dañuy weddi bis pénc de, ne du ñëw. Wallaahu, te Yàlla, te mbir moom Yàlla, alamu, xam na nga koy firee afala tafdil la, waaye Yàlla duñ xamanteeg moom, moom moo xam lépp. Kon da nga naan wallaahu, te mbir moom Yàlla, alamu, xam na, bi maa ci la nga xam ne yuuxuuna, ñu ngi koy dajale ci ay jëf yu baax, ci ay jëf yu bon ak weddi Yàlla ak weddi bis pénc yëpp. Yàlla xam na ko te dajale na ko te bind na ko, te ëllëg yowmal qiyaamati dana leen ko wan. Yàlla nag di wax ak yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam ne ko fa bashirhum bi adabin alimin. Tabshir mooy bégle, waaye lii namuñ ci bégle, waaye xam rek lañ ci namm, ndax lii arab da koy waxee, moom la ñuy tuddee tahakkum, yejji, xeet la ci xeeti waxinu arab. Moo tax kon fa bashirhum, da nga leen xamal nga koy firee, da nga leen xamal leen, yow yonent Yàlla Muhammad, xamalal yéeféer yooyu, bi azabin, ci mbugal, alimun, bi aji métti, boo xam ne dana leen xaar bis penc. Illa alladina, waaye nag gaay nga xam ne amanu, gëmoon nañ Yàlla ci àddina, wa amilu, te ñi daan jëf, asalihaati, jëf yu baax yi. Mag ñi daan ko firee farata yi ak naafila yi, mag ñi daan ko firee farata yi ak naafila yi. Ñooñu nga xam ne ñooy jëf farata yi ba pare jëf naafila yi, ñooñu day lahum, aji nekk la ñeel leen, ajrun, yool, xayru mamnunin, boo xam ne duhul aji dog. Ñooñu moom Yàlla dana leen fay alaxira yool boo xam ne du dagg ba mukk, te mooy dana leen dugal ci aljannam ja. Lii mooy njeexantalu suratul Inshiqaaqi. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajmain.